Ndewoy ndewoy sey mane ndewoy alaykati ka mangala yaara.
Jërë ngeen jëf mbokki Sénégal, jërë ngeen jëf mbokki àdduna, rawatina yéen ñi suivre seen site bi di Lutte Sénégal TV. Ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di am mbégte, kontaan comme ni ñu ko defee chaque jour rek, di leen toppal làmb ak li ci biir. Moo waral tey ñëw fi nga xamante ne bi mooy Jaxaay, seet si un grand champion di ndaanaan, nekk ndaw, nekk ci biir làmb, di ci bay waaram, di ci marqué empreinte, muy ki nga xam te mooy Sibor. Ñu gis mu jógee ci combat bu amoon solo ci carrière am, diggante mag ki nga xam te mooy Alliance Baldé, mais gis nañ ni combat bi demee. Mais lu jiitu loolu, dinañ waxtaan ak moom ci li nga xam te ne bii moo concerné carrière am ci biir làmb. Ñu bàyyi ko mu nuyu ñu ñuy suivre, su ko defee ñu dugg ci waxtaan bi. Mais nag tey fi ñu ko fekk fi spécial la, fi nga xam ne mooy kër Ibrahima Ndiaye, ki nga xamante ne bii kenn du ko présenté ci réew mi, mais dinañ ñëw ci moom après. Sibor, ñu ngi lay nuyu di la siyaar.
Ginnaaw bi ñu santee Yàlla, julli ci Yonent bi, sant sama ñaari waajur, maa leen di nuyu waa Lutte Sénégal, di nuyu mbokk internet yi ñuy seetaan, di nuyu suma papa, di nuyu suma yaay, di nuyu suma sëriñ. Maa ngi ciy teg suma kilifa, suma xarit, suma grand, suma tons, suma papa Ibrahima Ndiaye borom MVS, di ci teg Pape Malick Mboup, di ci teg Dembale, di la ci teg yow Thier, di la ci teg àdduna, di nuyu ñëpp.
Waaw. Boo ñu dee présenté Sibor à travers le Sénégal, naka lay demee? Kan mooy Sibor?
Waaw, Sibor de benn xale la rek, xale boo xamante ni bi mu ñëwee ci làmb yàggut. Bon, ñi def ay preuve laay wax, parce que ñoo nañ ci làmb fin 2019.
Fin 2019.
Ci lañ bëri deux combats. Sama troisième combat 2020 làmb amut, sama troisième combat mu bëri ko 2021. Booba léegi nag, bon, ñu ngi woo di ñu wax ay combat ak yooyu. Mais wàccaay ak sama préparation moo metti. Waaw.
Sibor, la moo ko dugal ci làmb? Da ko doon wala bëgg-bëgg la ci moom?
Waaw, làmb nag amour la, mun naa ni amour la, mun naa ni dond gi sax am na ci tuuti. Parce que damaa judd fekk su may mag di bëree. Waaw, ñu nekk écurie Waalo. May ànd ak ñoom, ñi nag boo yëpp ñoo doon ànd, doon dem entraînement, ñaa bu ndaw, gaay yëpp. Ñu nekk suma grand, ma nekk seen rakk, ñoom papa booy jinne, gaay yëpp. Amour làmb dugg ma, ma mbapat gunaas lu bari, ñibbi si guna géej jaxaay fii, mbapat yi tamit lu bari. Finalement ma dugg ci làmb, bëgg ko quoi, bëgg ko rek. Waaw.
Sibor, kañ la dugg ci làmb?
Maa ngi dugg ci làmb le 19 juin, le 9 juin.
Le 9 juin.
2019.
2019.
Bu jour combat Modja Kewel.
Kewel Modja.
Kewel Modja.
Ci Iba Mar Diop ba woon ak Fallou Ndiaye.
Iba Mar Diop, waaw. Maa ngi bëre góor gi bu kii, bu góor gi bu kii kaay baax.
Góor gi bu kaay baax.
Bu kaay baax.
Ca Tëngéej ah.
Tëngéej, waaw.
Def nga ñaata combat?
Góor gi boobu daal.
Non, yow def nga ñaata combat yow?
Ma def naa trois combats.
Trois combats.
Waaw.
Mais li jaaxal gars yi mooy Sibor, trois combats, mais coow li nekk ci moom ak tur bi, macha Allah, fi mu egg mel ku def ay 10 combats, 20 combats, loolu lan la?
Waaw, loolu moom dama ciy sant rek, ab sant la, parce que fi may njëkk a sant mooy suma premier combat. Yéen xam ngeen li mbër bu ndaw di fayee ko ci kase. Man bi ma ñibbi, bi ma ñëwee taj ci premier combat arène, Kanji moo ko tëgg, mi ngi may dégg. Ci lutte laay waxee. Li ma fay sax nekkul loolu la ñuy fay mbër bu ndaw. D'après nag daf ma xam, daf ma suivre avant maa ñëw ci làmb. Am ku ñu boole, kooku xam ma, mu wóolu kooku lool. Bi may ñëw ci làmb daf maa fay xaalis. Jour combat boobu, billaahi wallaahi wa taala, grand combat beeg spécial beeg ñeneen ak ñeneen, ni ma def stade bi kenn def ko. Ma jóge ci combat boobu. Bëre koo xamante ni ko am 3 combats, 3 victoires su ma juumul. Ma jóge fa ñëw bu rek boy Paul.
Boy Paul.
Paul boobu mi ngi nekk ci 5 combats, man boobu nekkoon sama deuxième combat. Ma jóge ci Paul ñëw bëre Alliance Baldé, Alliance Baldé nekk ci 14 combats. Man ma nekk ci 2 combats. Ba tey jii may wax ak yow. Loolu nag dama ci sant Yàlla, du sama njàmbaar. Du sama espoir, du dara. Li Yàlla di def la, xam nga. Ak tamit mën bis. Thier, damaa mën bis nag quoi. Damay waaj bis, damay jaay bis.
Waaw.
Damay jaay bis ba mu jar, promoteur yi xam nañ li may wax bu baax. Sama combat bi passé moo gën a néew ci li ma jënd billet, barke alxuraan.
Sa diggante Alliance Baldé.
Waaye sama diggante ak Alliance Baldé. Mais sama combat maag Alliance Baldé mooy combat bu ma gën a def ci xaalis. Dañ ko njëkk a jàpp la 14 août.
Waaw.
Ñu aj ko, bi ñu koy aj, mor bu parcelle moo ma woo, boobu maa ngi nekk Fuuta. Ma def ci xaalis weex tàll, xam nga làmb ak mystique ñoo ànd.
Waaw.
Kon nag jarul may yegg fenn fi. Bu mu woo ma foofu téléphone ne ma ajaan nañ làmb ji. Bi may ñëwi si leen li ma deseloon sax ay xar ak yeneen ak yeneen laa ko jënd indaale ko. Waa koñ bi ñu ngi may seetaan.
Ndeysaan.
Ñu jóge fa ñëwaat, ñu jàppaat ko, maanaam combat bi am na presque 5 mois xaw ma. Léegi làmb ji des une semaine, Adversaire bi naan du bëreek dina bëre, du bëreek dina bëre. Ba biñ ne suba la làmb ji laa la wax. Man dama sama benn grand dafa ñëw ne ma noo demal ñu yëkkati sa loxo jox la victoire nga ñëw, mais kii du bëre.
Du bëre.
Ndax ku ne gis nañ kii CNG mi ngi delloo avance bi, nee nañ du bëre ci une semaine combat. Yow nooy def? Sama mbokk ñi nekk Fuuta di waaj, ñi nekk Tubaab Jalaaw di pare, waa Jaxaay, ñeneen ak ñeneen. Ku ci nekk ma waar la ne la dalal teey.
Foofu dinaa fa taxaw muy sa digganteeg Alliance Baldé. Coow li bari woon na trop bi combat bi taxaw la temps muy taxaw tamit, coow li bari woon na trop. Sa digganteeg Alliance Baldé, règlement de compte la woon wala da nga doon ciblé pour bëre ak moom?
Waaw, Alliance Baldé de maa ngi koy nuyu passage. Parce que champion la, jàmbaar la, gaynde la. Nit ku baax la, maa moom des fois dañuy déggante téléphone. Mais xam nga làmb mooy toll foo xamante ni yow mbër mi dina am ñu nekk sa xol pour bëre ak ñoom. Te man Alliance Baldé dafa nekkoon suma xol, nekkoon suma yoon pour ma bëre ak moom, jàpp ko daan ko mu dem. Dañoo ne xeexkat la. Te làmb yëpp nangul nañ ko mën a xeexam. Alliance Baldé jàngul xeex, dafa juddu mën xeex. Kaaw na fi ñu bari.
Waaw, def na fi ay kaaw de.
Mu kaaw samay trois grands frères. Sa Thiès 2.
Sa Thiès, école de Balla Gaye.
Waaw, dund bu écurie Waalo, ñooñu samay mag lañ. Mu kaawoo leen ak ñeneen ak ñeneen. Man ma ne pourquoi pas ma jël kii ñu naan moo fi mën ñëpp. Ma jël ko, coow li bari. Moo mu sut. Ñi naan ma non, da koy kaaw, da koy dóor mu daanu. Suñu jour làmb ñëpp seetaan nañ. Alliance Baldé daa daw laam, daw laam ji ba dafa rëcc.
Ba rëcc.
Ne non non, bàyyi ma dem rek, lu mu mujj am jël. Ci jour làmb ji la jël décision.
Jël
Ñu ñëw bëre. Biñ bëree gis nga xeexkat la, xeexul. Téye naa ko 7 minutes lañ bëri. Alliance Baldé musul bëre kenn 7 minutes.
7 minutes.
7 minutes laa bëre ak moom.
Nga bëre ak moom.
Lu ma def mu dindi, lu ma def mu dindi. Bëre nag ñaara koy def. Te tamit dafa waaj ñëw ànd ak ay mbokkam, ma waaj ñëw ànd ak samay mbokk. Ñu bëre, Yàlla def, gis nga combat bi ni mu demee. Ba tey ba nii may waxee, bu la neexee génneel site bi. Làmb ju guddee na, coow li bari na, Abu Ndiasse, Pam Ndooy yëngali jaxase làmb ji. Arbitre bi jug yëkkati loxoom.
Mais c'est le maître du terrain, arbitre.
Waaw, c'est le maître du Loolu loxo saay la yëkkati foofu.
loxo sa waay la yëkkati.
Ñu yeewu, bon, ma bind sama recours war a yóbbu. Ñi nga xamante ni ñoo ma yor muy école de lutte bi ma nekkoon. Ne ma noonoo, jarul recours.
Est-ce que xamuñu da ngaa daanu?
Non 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 non, xool nañu, xoolaat, xool, xoolaat, ñu ne ma jarul recours. Man leen noonoo, damay def recours. Ñu ne noonoo, wax ma woo sa ménager, mu ne ma bon, bu bindal recours bi lii la ak temps la. Ma ne damay déposer, baara dab ma ne ma noo jarul, king ne ma jarul, man leen garaawul. Comme que tamit samay kilifa la ñoo ma yor, ma ne garaawul, ma teg. Mais maag Alliance Baldé bu sama recours duggoon, dañuy kase verdict laa la wax, mbala ñu jox ma victoire man.
Jox la victoire.
Waaw.
Muy combat boo gën a sonn, gën see finance, gën si def ay coono. Nga ñëw Perte ko noonu.
Combat boobu. Waaw.
Après mu jàngal lan?
Après mu jàngal ma lu bëri ci làmb. Ba tax na bi ma ci jógee la lendemain laa la wax, ñi ma doon woo di ma wax ay adversaire yu dul jeex ba nii may waxee, ba démb. Ba barki démb woo nañ ma sax, waxuma grand combat pour janvier.
Ndeysaan.
Billahi wallahi wa taalaay. Mais damay xoolaat ki koy tëgg, xoolaat ko. Ma xoolaat sama yoon, xoolaat, parce que dama bëgg ñëwaat ak retour bu garaaw.
Loolu lan moo la ko may? Defoo fi lu dul trois combats wala quatre combats, promoteur di la xëccoo. Chaque jour nit ñi di la woo pour bëgg tëgg sa combat.
Parce Waaw, parce que dama mën bis, te tamit li gars yi di wax, sa loxo bu setee di nga mën a ànd ak i mag.
que nga nekk xale bu ndaw.
Man aw ma mafia, aw ma gang. Aw ma dara, xam la la am. Am naa nag mafia Seydina Mohamed.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Am naa gangu Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam. Ñooñu moom am naa gang yooyu ak mafia yooyu. Mais à part loolu, man Yàlla dafa maa boole ak ay xarit. Ku ci mel ni sama DG Pa Malick Mbuub, keneen ak keneen, Titi Wally Seck, keneen ak keneen. Ku ci nekk am naa ci yow cër.
Ndeysaan.
Kon ñooñu si boor bu xewlee, ku ci nekk day taxaw de. Gis nga samay làmb, ay Armand Ndiaye, Wally bu mënul teew day yónnee Armand Ndiaye, yónni ko xaalis bu bari. Titi bu mënul teew day yónni doomam, yónni ko xaalis bu bari. Keneen ak keneen ak keneen ak keneen. Man lépp lu ma munti xewle, képp ku mu mës a sekkal lu baax da ngay ñëw.
Da ngay ñëw.
Te Yàlla def na nag du ma ci fëgg bureau kenn. Barke Seydina Mohamed, dina am sama soxla nag, toog woo la téléphone ne la nii ak nii. Mais du ma ci fëgg bureau kenn. Du rëy, du dara, mais maanaam yow nit ki yaa may gënal li nekk sa poos.
Ndeysaan.
Man noonu laay jàppee doomu adama quoi. Waaw.
Noonu ngay doxalee. Mais depuis boobu ba léegi sax, depuis sa defee ba léegi, après gars yi ñu ngi lay propose ay adversaire, promoteurs yi wala?
Wax nañ ma bébé Elton.
Bébé Elton bi école du Balla Gaye.
Lu dul jeex, wax nañ ma ko lu dul jeex. Wax nañ ma fëgala bu ngor.
Bëgg la bu ngor.
Am na ku ma woon wax ma ko spécial, am beneen promoteur bu ma woowaat waxaat ko, waxaat ma ko grand combat. Wax nañ ma Laurent Ndiago ba expliquer Laurent ba mu nangu, mais après finalement man sax maa bëggul bëre moom.
Lu tax loolu?
Parce que bon, booy bi dafa dem ba ci biir, moom dafa jàpp ne man dama koo tëkku.
Daa xew ci jamono de.
Te waaw, xew na.
Moom la ñëpp di war fi mu toll.
Dañ ko koy nangul, xew na, dañ ko koy nangul. Man de nangul naa ko. Xaw ma mbër bu ko nangul, mais man nangul naa ko, xew na. Comprendre nga? Mais après finalement ñii di ko woo naan ko moo la ëpp doole, ñii di ko woo naan la bul jël kooku, dalay tëkku, dugg na fi, jaar na fi. Ma teg ko nële quoi.
Tam xool Ah, mais
Bu ñu waree bëri dinañ bëri. bi ñu fa jógee, wax nañ ma Malick Ndiaye 37 fu. Wax nañ ma Gamz Boy 26 passé la ñu waroon bëri ma ak moom ci combat petit yi.
Ak yeneen mbër, yeneen bari na, wax nañ lu mat sept mbër.
Sept mbër.
Sept mbër wax nañ ma leen.
Mais Sibor bu tëddee en personne, wéet ak matelas am na ku nekk ci xelam ku mu bëgg a bëreel.
Am na ñu nekk sama xel ñu baree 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 bari.
Comme kan ak kan?
Lambu coow laa bëgg. Lambu dër bi ñi naan Sibor est-ce que dina génnaat ci bii. Coow ñëpp di ko wax ne man bëgguma jël lamb joo xamante ni.
Combat bi nga génn combat coow la wala?
Lambu coow la. Léegi nag du ma génn ci lambu coow ju mel noonu. Ñàkk fa di dugaat ci lamb yeneen lamb yoo xamante ni Amul coow.
amul coow.
Man damay dugg ci lambu coow, lambu dër bi.
Mais daa mel ni yow say mbir rek daa am coow de.
Waaw, jeex na. Moo taxit nag man léegi damay dugg ci loo am coow rek. Samay mbir du am coow ba pare may dugg ci na yoo xamante ni mooy loolu.
Waaw, day fay sa coow.
Man damay foncer rek. Coow li di gën a yokk rek, bruit bi di gën a bari.
Coow li comme
Ndax tamit damaa wóolu ñu nekk sama ginnaaw, wóolu ñu may àndal. Waaw, ku ci mel ni Alaaji Fa Malick Mbuub.
Waaw, mu baax.
Waaw, lépp moom la. Borom xasida yi.
Léegi coow li comme kan ak kan lañ, combat yi am coow yi comme ñen ak ñen la?
Thier, man daal maa ngi nii instant yi pare naa. Boo fi toogee di lim nag mbale di wax comme li gars yi xewal léegi. Koo lim mbale koo wax rek day mbëkkante ak yow añ mbagg yi. Xam nga mu mbale mu yaakaar ne da nga koo waajal ba pare koog yooyu, te man doxuma ci loolu.
Doxoo ci loolu quoi.
Waaw.
Ah, mais du ñàkk nag di nga wax ne kat kii ak kii war naa mën a bëre ak moom.
Tafa Gueye 2.
Bu ko defee promoteur yi bàyyi xel mën a xam.
Tafa Gueye 2.
Trabaxa.
Trabaxa maa ngi doon dégg combat am. Moom ak ki mu amoon boobu yàqu na.
Waaw, fëgg la bu Ngor.
Siteu bu Ngor la amoon.
Siteu bu Ngor.
Waaw, boobu nag yàqu na.
Siteu bu Ngor sax am na combat moom.
Siteu bu Ngor Siteu bu Ngor jëli na Bébé Bismi.
Jël na Bébé.
Di nuyu tamit passage ki ko tëgg muy Petit.
Petit Production.
Petit man ak moom du làmb. Petit c'est mon frère, c'est mon ami.
Ndeysaan.
Sama gaayen la, sama waay la. Bis bi bisam bi passé ak bisam bële passé, noonu la amoon yéene mu bëri ci.
Ndeysaan.
Te gëm naa ne Petit dinaa ko bëreel bu neexee Yàlla ak yonent bi, ndax xamante nañ ma ak moom. Di nuyu foofu tamit suma xarit, suma tooma, suma gaayen Jibi Pogba.
Jibi Pogba.
Kooku dama koy ñaanal, sama xarit la, sama tooma la, sama waay la, promoteur bu ndaw la, mais mi ngi ñëw.
Ndeysaan.
Te bu ñëwee mu xam ne lépp dëgg la.
Lépp dëgg la.
Incha Allah. Tafa Gueye 2.
Tafa Gueye 2, waaw.
Na ñëw may ma chance ñu bëre.
Mu may la chance ngeen bëri.
Thier, promoteur bu taxaw pour tëgg loolu. Gars yi dinañ ci jàpp bu baax a baax.
Mais pourquoi pas? Damay gis boo yu bëri dañuy cible Tafa Gueye 2. Loolu lañ jàpp dafa nekk fin de carrière, wala dafa amatul doole, wala dafa neex a daan.
Non, nekkul fin, nekkul lu nekk fin de carrière. Man ak Tafa Gueye 2 tey bu taxee làmbu njardeem la. Ëpp ma ko doole, ëpp doole bi tax ñu naan ëpp doole. Moo ma ëpp expérience ci làmb. Moo ma jiitu ci làmb. Mais Ama Baldé dafa jaar ci moom nekk champion. Abou Ndiassé. Bari na, bari na ñu jaar ci moom.
Dëgg la.
Bari na ñu jaar ci champion lay ñaan doon ëllëg.
Ndeysaan.
Te man ak Tafa Gueye de làmb coow la.
Combat bu neex la.
Adversaire de taille lañ. Thier, promoteur bu taxaw pour tëgg làmb jooju. Ah, sama grand de mi ngi nii, sama DG mi ngi nii. Ibrahima Ndiaye, directeur commercial de l'ONAS. Dina ci jàpp ak ñeneen yi, ñeneen yi, ñeneen yi, ñeneen yi, ñeneen. Dinañ taxaw pour jàpp ci làmb jooju. Nekk na làmb ju ma gën a bëgg nag. Ci kaw mu nangu moom mu pare.
Mu pare moom.
Bu nangoo ba pare ba promoteur bëgg ko. Balaa daraa xew, nañ togg lépp mu ñor.
Mu ñor.
Waaw.
À part Tafa Gueye 2?
À part Tafa Gueye 2, bon, Boucher.
Eh, bul laal.
Maa ngi dégg keroog mu génn naan ma.
Kooku bul laal.
Pare na pour may boo yëpp sens. Te làmb coow lay wër. Boucher mënu ma ëpp làmb coowu làmb.
Eh, daa xew de.
Déedéet, xew na trop, dama ko koy nangu, sama grand la it. Mënu ma ëpp coowu làmb, mën na ma ëpp nag coow ba sinabam la yor di dox di def ay sinabam, xam nga, c'est son boulot. Dama ko koy nangul. Comprendre nga? Mais coowu làmb mënu ma ko ëppul.
Mënu la ko ëpp.
Déedéet.
Mais moment bi Est-ce que soo ko nee Est-ce que soo ko Est-ce que soo ko nee da ngaa bëgg a bëre ak moom, ba doo la jox rakam bi Boucher?
4 combats la dafa xam 5 combats. Ma def 3 combats. Guy gi bu ma jëlul daf maa ñemewul. Dafa taxaw. Non, Boucher de maa ko mën, xajuma ci moom. Dafa taxaw, maa moom ñi taxaw ak Jamaïcain.
Léegi am na barrage.
Dafa taxaw maag moom ak Jamaïcain. Ma ne ko Boucher, doomu Géejawaay laa. Géejawaay du ma fa bëre kenn nag ku dul yow. May ma sens ñi bëre. Mu ne ma billaahi Sibor maa la ëpp doole. Jamaïcain ngi taxaw. Ma ne ko boo paree Jamaïcain tëggu ko. Mu ne ma billaahi maa la ëpp doole Sibor. Ma ne ko jeex na. Man nangu naan yaa ma ëpp doole. Tey gii ñi taxaw nii fii ñi taxaw lamb ji, nangu naan yaa ma ëpp doole. Mais jëlal combat bi.
Mu jël combat.
Boucher bu jëlee combat moo ne ko du dara. Waaw.
Da nga koy feeñal.
Bu jëlee combat bi moo ne ko Bu jëlee combat moo ne ko lamb yoonam new ci.
bëre Alaaji Mbay.
Boucher lamb na ñëw indi sinabam boobu. Sinab Mbëri sinab gars yi, sinab moo ko dugal ci lamb.
Moo ko ci boole. Moo ko boole ci làmb.
Sinab bi rek moo ko boole ci làmb. Bu jëlee avance bi, mu xam ne sinab bi rek moo ko boole. Te maag guy gi loolu làmb coow la, làmb njar dem la. Am na loo xam ne nag du ma fa yegg. Waaw.
Mooy loolu.
Am na loo xam ne du ma fa yegg, mais loolu làmb coow la. Waaw.
Kon léegi woo da ngay woo promoteur yi ñu ñëw démarché combat yooyu sa diggante Tapha Gueye 2 wala Boucher.
Waaw, gars yi Tapha Gueye 2, Boucher, buñ fa nekku tamit samay morom xale yi ñi ngi fi.
Say morom comme kan ak kan laa bëgg a xam.
Bon, samay morom ñi ngi fi, tam nga tamit samay morom.
Mais est-ce que sa diggante que Thiatou Rebeuss neexul?
Thiatou Rebeuss. Thiatou Rebeuss, xam nga ñooñu dañ ma jiitu ci làmb. Li ma la wax rek, man fin 2019 laa ñëw ci làmb. Yem ak ñoom tur. Ñoo ma ëpp ay combat nag, mais man ak moom, man ak ñoom ñoo yem tur. Ñii maa leen ëppale tur. Sant Yàlla bu baax. Thiatou Rebeuss man ak moom làmb dàq ko.
Combat bu neex la. Combat bu neex la.
Espoir yooyu noonu, Thiatou Rebeuss, Liss Ndiago. Xam nga Fëgala bu Ngor.
Mbeng Mboro, Caatu Fora, ñun ñëpp catégorie googu benn la.
Sa diggante ak Franc de neexul, Franc mbër.
Franc waaw, mais am na combat.
Waaw.
Waaw, daa waxoon bu jógee suma, daa am benn sama benn rakk bu mu doon bëreel. Da doon dee ci suuf naan bu jógee ci kooku ci man lay jubali. Mu jógee ci kooku na newaat tekk waxut.
Dem jël keneen.
Gars yi mun nañoo nekk ci ginnaaw di wax de. Mais buñ demee YouTube suivre ma, suivre samay entraînement. Non, dañuy bësaat.
Dañuy bàyyi mu sedd, ah.
Dañuy bësaat jees de.
Kon Sibor, bëgg naa ci yow.
Waaw, mu doon bëggee ma.
Mais tey fi ma la fekk fan la?
Waaw, fi ma fekk da nga maa fekk sama kër. Waaw. Fekk ma nag foo xamante ni fii laa bokk. Politique nag ànd naa ci ku ne. Mais ku mel ni jëmm ji, maa ngi soog a gis ku mel ni kii ci politique.
Ndeysaan.
Di wax ni man ñëpp may déglu, ñëpp may seetaan. Sant Yàlla, macha Allah. Président daal laay lancé message bi. Monsieur Macky Sall. Jàmbaar ju mel ni waa ji ci commune bii Daaru ci bu Jaxaay ñàkk rob fii nii. Jàmbaar ju mel ni waa ji amut.
Yombul.
Ñun jeunes yi ñooy wax te man maay wax, man porteur de voix bi Sibor. Man maay wax, je pèse bien mes mots. Làqatuma ci li may wax, ragaluma ci li may wax. Billaahi wallaahi wa taalaahi, jeune la nit ñin, jantal grand la nit ñin, mi ngi ñi taxaw bu baax a baax a baax a baax a baax. Te ñun jeunes yi le président gën a soxla. Dëgg la nag, mi ngi jàppale suñu papa yi, mi ngi jàppale suñu yaay yi. Mais ñun jeunes yi le président yi gën a soxla. Man porteur de voix la, comprendre nga? Dañoo war a maas nuun geeg yépp, mais kii ku mel ni jëmm ji ci commune bi amut.
Yombul.
Amul façon politicien bu ma toogalut. Moment yi du moment wu politique.
Ndeysaan.
Pourtant am na ay internet yu ma seet si woon ci moment politique bi. Am politiciens yu baree baree toogoon di wax. Ku ci nekk di wax.
Ndeysaan.
Mais moment yi xoolal, du moment wu politique.
Dëgg la.
Mu nangu ma ñëw këram, ñu toog defee fi lii, mu nangu taxaw pour jàpp, te ni may jàppale noonu lay jàppalee samay frère.
Ndeysaan.
Ñoom sokk, ñoom ku lu mbër bu fi takk ngemb, mun naa lim juum. Mais ku lu mbër bu fi takk ngemb ci gox
Kon daal su ma la déggee, kër gi maanaam mbër yi miin nañ ko.
Ku lu mbër bi takk ngemb laa la wax. Footballeur yi, képp koo xamante yaa ngi ci sport. Nga xewle moom mu yëg, mu yëg. Mu yëg ko. Wallahi loxoom dugg na.
Dugal ci loxoom.
Ndewoy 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 sey mane ndewoy alaykati kam mangala yaara.